Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy topp ci Académie Minane, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di am mbégte dellusiwaat ci jataay yi nga xam ni moom la ñuy waajalee gàmm gi, mu jataay yu am solo ñu ciy ànd ak i boroomi xam-xam yu ngeen xam. Tey ñu dellusiwaat ci jataay boobu, di am mbégte nag janoo ak yéen, waaye nag ñu ànd tey ci jataay bi ak sunu sëriñ, di borom xam-xam bu mag bu ngeen xam, muy sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal. Moom la ñu fas yéenee àndal jataay bi tey. Jataay bi nag tey li ñuy waxtaane, sëriñ bi du ñu ko waxtaanal, mooy ni Sëriñ Touba doon na yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu dinañ ci ñëw xëy na ci ak gën a yaatal, waaye ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom gën a yàggal taxawaayam ba mbooleem naal yi mu naal lislaam yépp mu def ci lu kawe njortam te lépp mu ànd koog noonu. Bala noo guddal, dañuy nuyu sëriñ bi rek, bàyyi ko mu nuyoo ak yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ñëpp. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara, di am mbégte ci yaatal gi ñu yaatal ni ci jataay bi bañ mën koo ànd ak yow, di la bàyyi nga nuyoo ak ñuy seetaan ñëpp.
Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bi. Ñu bari ñi ngi doon xaar jotaay bi ndax di rafetlu saa su nekk taxawaay bi ci wàllu xam-xam, rawatina ci yoon wi. Looloo waral Académie Minane jóg sax ngir bëgg luy gën a leeral mbirum sëriñ bi, ngir yu baree baree bari yu xew tax ñu gën a bëgg a mbir yi gën a tegu ci yoon te gën a jaar ci wàllu xam-xam. Moo tax ñu ñëw tey jii, waaye di la sant bu baax ci yaatal gi. Kon niñ ko junjee rek ci ndorteelu waxtaan wi, mooy li ñuy waxtaan ak sëriñ bi mooy donn gi Sëriñ Tuubaa donn yonent bi. Loolu ñu bàyyee la ak kàddu gi nga duggal ñu foofu, sëriñ bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci la ñu dugg, te xew-xew bu mag am ci, muy gane gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna ba man fee taxawe liggéey bu rëy bi mu fi taxawe, ba ñu toog ay ati at mu agsi fii, jaar ci ay jaar-jaar yu bari ba agsi ci sëriñ bi nga xam ne moom nga junj ne ñu jotlente ci ay kaddu ci nu mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi ci ndokkeel jullit yépp, di ñaan sunu boroom yàlla nañu ko fekk ay ati at. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam moo wax ne ñoom yonent yi, bu fekkee am na lu ñuy doon ci ñoom, du doon alal. Alal bu ñu ko tuddee, tudd nañ mboolem lu nit di yilif di ko jariñoo wala mu di ca jariñe tam yi bari wala mu néew. Waaye nee na liñ leen di donne mooy xam-xam bañ yoroon ak njàngale mañ doon jàngale. Ku leen ca wuutu daal yaa leen doon. Loolu nag bu ñu ko gënee jegeel si ci sëriñ bi, dañuy xam ne ak nubuwa moom desu ko doon, ndax nubuwa ak nubuwa mooy jiitu ab risaala. Waram xam-xam yi juboo nañ ci ne rasul boo gis nabi yi la, donte nag am na anbiya yoo xam ne duñu àgg ci doon ay mursaloon. Buñ demee ci alxuraan danañ ci fekk ay tur yoo xam ne ay anbiya lañ leen di wooye. Diggante nabi ak mursal nag, wuute gi ci waram xam-xam yi leeral mooy nabi yi mooy koo xam ne yàlla daf koy xamal ay bóot yu bari, waaye nag wax loowu ko ko, sant ko ko mu tasaare ko.
Yaatal ko mook Yàlla rek. Am na ay tur yu bari yuñ ci tudd: Isxaaq, Yaqub, Ayub, Yusuf, Haarun, bari nañ. Donte Haarun sax dañ koy limaale ci yonentik Seydina Muusa alayhi salaam, mi nga xam ne moo ñaan Yàlla mu boole ko ak moom ab liggéey. Kon nag wute gi foofu la nekk. Nabiyun mursal nag mooy koo xam ne moom Yàlla daf ko xamal lim xamal ab nabi yi rek, waaye daf ko jox ndigalul génne ko ci pénc ma, muy law ba mën a daj àdduna bi, ni mu amee ci bataaxal bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yore. Ginnaaw duñ ko doon ci alal nag wala askan, mooy sant wala yu ni mel, ki koy donn mooy ku jàllale bataaxalam bi ba ñu ci jotutoon mën caa jot. Donte mënees naa doon mbokk ci moom di jàllale bataaxal boobee, bokk ci ñi ko donn, waaye liñ ci jublu mooy bokk kese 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 rek, ngoo xam ne daa toog rek ne sama mbokk rek rek daal yam ca, mbokkum deret yam ca daal kese kese kese. Moo tax ba mu fi jógee, ki nga xam ne moo ko jëkk a wuutu yor bataaxal ba di ko yaatal ci àdduna bi kem kàttanam ak fa mënoon a yam ci jamono yooya, buñ dee seet bokkuk deret gu jegee gum ko war a donne ci moom bataaxal bi, am na fu ñuy daje ji, waaye jegewut noonu nag.
Am na daal ñu ko gën a jege.
Am na ñu ko gën a jege fuuf ci ak bokk, te teewul jullit ñoom bañ dajee di jaayante, kañ jaayanteel dañ ko natt ci ay nattukaay yuy wane ne kii mën naa wuutu yonent bi ci li yonent bi doon wax ak lim doon def, ndax moo ko def ci moom, moo ko ko jàngal, toqi ko ci ba mu fi jógee ci nekkam sax digal na ko mu taxaw ci kanamam di def lam doon def, ñëpp fekke ko, muy Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu. Seydina Abu Bakar moom ba mu fiy jógee it dafa am ku mu joxañ ne bu sañoon bu fi bàyyi ko ñu jiital ko, muy Seydina Omar. Seydina Omar def ko Seydina Ousmane, Seydina Ousmane def ko Seydina Ali. Muy ñu ñor xomm ñoo xam ne bu fekkee deret la woon rek, Seydina Ali kenn gënu ko ko woon a jege, ndax seen wayjur yaa bokk, seen baay yaa bokk lañ bokk. Boole ko mu yar ko, toqi ko, mu dugg ci lislaam ci ak ndaw, ba ni mu xëyee doon ku ñuy wooye ki jullit yi déglu ay ndigalam ak i tere. Ñoom ñëpp kon doon noonu nañ ko, waaye nattukaay bañ ci jëkk a seet rek mooy kan mooy mën a jàllale, gën a mën a jàllale, ku ci gën a yey ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàllale, teg ko ci li ko Yàlla ne: yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi ci leeral gi. Mel na ni junju nga kon ndono ni ki war a doon yonent bi kon ci lim ko war a teg, nga xam ne du doon mbokk deret kese kese, waaye du doon maa gën a xëy na yey ci moom, wala koo xam ne dafa bokk ak moom aw sant, waaye ndono li mooy rek jàllale kon li ko Yàlla joxoon, te mooy risaala bi. Képp ku taxaw taxawaay boobu te mat ko sëkk, kookee la ñuy tudde kii doon yonent bi. Kon mel na ni sëriñ bi ci xëy na am na ñi nga junju tàmbalee ko ci Seydina Aboubacar ak seen Seydina Omar ba ginnaaw xulafa, ginnaaw sax alxulafaawul arbaa, am na ñeneen ñu fi jaar te doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye kon suñ dikkee ci sëriñ bi, mel na ni moom itam am na ci wàccuwaay wu rëy ci ndono loolu ak ni mu ko doon tasaare.
Ah kay, jaar na ci jaar-jaar boo xam ne ba fekk nit ñaa ngi fi, ay waaraamam mën na ci ne wét wettéeral ku xool gis ko, ndax fi gaa yi daan jaar Muy fab àlluwa teg ci penk, jaar na ca. Ba ci biir daara jam doon jànge, jàng alxuraan ba àggal, dugg ci fànn yi nga xam ne dana tax a dégg li alxuraan di wax, tax a xam baat yi ak nattukaay yim àndal. Def na kéemaan ci biir daara jam nekkoon, ndax daara ji mujj nekk ñu xam ko mooy daara yi Maam Mor Anta Sali. Daara jooju, ci biir daara ji taalif na fi ay téere yoo xam ne boroom daara ja jàngale na ko ci biir daara ja, muy lu néew ci jamono. Bare na ñooñ jaar nañ ci ay jànguwaay, lu ci mel ni université yi sax, def fa lu ñuy wax ay thèse, mu des fa ba mu yàgg ba yàgg. Nit mën naa dem ba di ca gëstu ji, waaye nag di jël ko ni xam-xam bu wóor, bañ di ko jàngale ci biir daara ja, ba boroom daara ja di ko jàngale ci daara ja. Loolu it luy wane ne kii am na luy nar a xew ëllëg, ndax farlu ga ak sàmm ga ci ga xam laaj, nga xam ne li xam di jëmale nit ki mooy li jàng di jëmale nit ki mooy xam. Bu xamee jëfe wala mu xam bàyyi. Liggéey na ci liggéey bu mel noonu ci biir jàngukaay ba mu nekkoon, ba ñi ko xamoon doon ko gis ci jamono yi xamoon nañ ne bis ba mu xëyee xëy ne Yàlla moo jaarale ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko li ko tàmbalee tey liggéey bi nanga ko rax. Li koy rax mooy koy jàngalati, bul ko jàngal rek mu dem nga dem, ndax nit ki mën naa jàngal nit ba woo nit ñi ñemee waat ne li ma ko jàngal lépp xam na ko, waaye dana jafe lool mu mën a waat nag ne liñ koy tere lépp dana ko bàyyi, liñ koy digal lépp dana ko def. Moo tax léegi li mu bëgg a indiwaat ca ndigal lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ci, bu ñu demee ci Irwa Nadim dañ ko ci fekk, shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Loola mooy jox nit faw mu am moom ab sañ-sañ ci sa jëmm ji, yow mii muy jàngal, sañ laa digal, sañ laa tere. Mooy loola, danga koy jox sañ-sañ ci sa bopp. Su gisee lu njariñ nekk mu daal la koy joxoñ, bu séenee nga ne ci loo xam ne ab safaan la, mu sañ laa woo ne la bàyyil safaan bi nga nekk.
Ñuy wax ne dañ ni ko mu bàyyi njàngale mi.
Waaw, nee naa la léegi jàngale ci xam la jëm. Jàng yoon wu jëm ci xam la. Jàngal nit ki mu xam, te lim xam ne danañ ko bàyyi du tax mu bàyyi ko, lañ xam ne dañ ko war a def du tax mu def lépp. Loolu it day mel ne waxtu wi nar a dem la rek ci neen. Day dem nga dem. Nit a ngi fi koo xam ne dem na ba nekk yor ndombo tànk gu kawe ci biir réew mi, te fekk ña ko yoroon primaire wala ña ko yoroon seconde, mi ngi tase ak ñoom ci mbedd mi, ñu naan leen wàcc leen yoon yi ba kii jàll. Kon da koo jàngal mu dem, mu dem rek. Waaw, mën naa dem ba féete ko kaw, génn féete kaw goo xam ne donte moom mii bañut ki ko jox sañ-sañ mu dem ba nga féete ko kaw, waaye kee moom gis nañ ne daa dem nga dem rek. Mën ngaa toog ay at yoo xam ne doo xam ci lu mu nekk, yow itam du xam ci loo nekk.
Xam-xamu kese la.
Xam jàngal ko mu dem rek la. Xamoo dana def, xamoo du def. Bi mu amee ndigal nag ci jël cër bu rëy ci ndono li, ci la delloosi waate jaayante ga amoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom da ngeen di jaayante ne du ngeen dëpp mukk, du ngeen dëpp, lu mën a xew dëpp moom du am, te lu mu leen digal da ngeen ko def, te da ngeen di fas yéene du leen seen ci lu mu leen di tere. Muy jaayante ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon jullit yi ci ndigalul suñu boroom, ba Alquran di wax naan: laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim. Ba la ca topp topp ca, ba jékki-jékki aayaat ya ca kanam sax, ba jaayante ga dëggoo ci ñoom, ba kenn ku ci nekk fas yéene, bu fi yonent bi nekkatut it, nga fas yéene yor ndonoom li, doon na ko ci Yaatal lam doon jàngale. Yàlla nee na Muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam walladina maahu ashiddaau ala alkuffar. Yaxub alquran bi moom mooy Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuhihim min athari sujud. Dem nañ ba ñu di leen xàmmee ci biir nit ñi, ñi nga xam ne lañ waxoon ak moom ña nga ca ne jàkk ja, fas yéene it fu ñu dem it yemalewuñ ko rek ci masaaxa li feeg ñiy gis yonent bi, waaye fu ñu dem it dañ ko fay dund. Ba Yàlla ne foo leen gis da ngay xam ne da ngay gis ñoom ay màndarga yu wane ne ñii moom ëllëg gis birit fu ndono fu yonent bi yem it ñoom mën nañoo wéyale ndono li àggale ko fa. Yoon woowu daal la jaaroon ba jaayante amee, mu bind ne yoon wi mu jaar nag ku ci bëgg a àgg ak moom, ànd ak moom, nii nga ciy doxe. Ku dem ci téereem boobu mu tuddee Mawaaliqu Niiraan wa Mafatihul Jinaan, da nga ca fekk yetti bayit yoo xam ne tënk na ni nit di jaar ba mën a bay sa waar ci li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ba mbooloo jëlee ko ci yow. Bu ma jégguloo tuuti rek, Sidna Abu Bakrin Siddiq moomu am na juróom-ñett yu ko wettali, ma lim ci yonent, ma boole waale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñeent yu ko wettali ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo xam ne yonent bi nee na ñii moom ëllëg si biir àjjana la ñuy nekk. Mooy al asharatul mubashara bil janna, mu xam annabi fil janna wa Abu Bakar wa Umar wa Usman ba seen lim àgg. Moo ne fukk yooyu nga xam ne yonent bi nee leen ñoom aljana lañ jëm bu ëllëgee, am na si juróom yoo xam ne ci Abu Bakar lañ jaar dugg ci lislaam, waaye dañoo takk seen laxasaay rek dox dox yin wu gaaw ba bokk ak moom abarang far.
Bu ñuy tudd Seydina
Bu ñuy tudd tuddale leen ca. Loola nag pas-pas ak gëm nga ko doon joxe, kenn gisut, gisaguñ fi ñu bind ne bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñoom àndaloon jógee day jeex. Loolu sëriñ bi gëmoon ba jaar yoon woowu mu jaar. Mas naa wax sax ne su fi fekkutoon dara luy wane lu bokk ci yonent bi, mara dem si lu mel ne alxuraan ak yim àndal, te mu wóor ko ne asamaan si mooy sa ko doon tiim, suuf si mooy sam doon dox, dana fi def bu deful raw la gaa yi defoon it, ndax as-saabiquuna saabiquuna wa saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuun, teewul pas-pas boobu mi ngi ci moom. Kon daal doon gi mu ko doon tënk na ko ci ñetti bayit, ñetti bayit yooyu may bëgg a jàng, fi muy waxee ne ku bëgg a àgg ci Yàlla, ku fi jàng indi woon mi nga wax léegi, jàng rek, boo jeexalee liñ fiy jàng nga dem ma dem. Dëgg-dëgg nag loolu gisatuma ko man, waaye li ma gis mooy gis naa yoon woo xam ne bii ku ko bëgg, ku ko namm ni ma ko namme, maanaam ku ma déglu ba ma la ko leeralee, bu la soobee mën nañoo ànd dem. Bayit ya mooy: man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli. Koo xam ne li ngay jàng la ca gën a ëpp solo mooy tawxiid, ana nu ñuy jaamoo Yàlla, Yàlla menn mi, melokaan yañ koy ràññale ak yi ñuy tudde ay yàlla te du ko, bu ñu leppee ne coow ca ndigalam ya te fas yéene tere mi kenn duñu ca gis. Loolu lañ cay jublu dëgg-dëgg mooy xam ne Yàlla lañ war a jaamu, waaye lu ci nit gën a dox nag di ko gën di jege, ndax ku jëm ci dëkk di dox ak tànkam wala mu dugg dara, bu dee dox te taxawut wala mu dugg ci daamar te taxawul, potoy kilomètres yooyu koy wan dëkk bi ñaata ci des, su taxawul rek lu mu koy gën a romb di gën a jege dëkk ba mu jëm. Ku bëgg a àgg ci Yàlla jërut takk, jërut war, waaye nam cay jëmee mooy jaar teg sa tànk ci siraatal mustaqim, mooy ay ndigalam ak i tereem, ay ndigalam, jaar ci ndigalam, bàyyi ay tereem. Nu mu koy defee nag mooy day ngooy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ci nekk mu ne ana lu ci yonent bi defoon,
Moom mooy ci sunna.
Ana lum ca waxoon. Mooy ak jàpp nag am na wuute tuuti. Jàpp moom mooy nit mën na la ko def nga biif ko mu bàyyi.
Wala nga jàpp ko moom mu bif la nga bàyyi. Waaye ngoy nag, ni ko jàngalekat yi misaale mooy, tey ku daanu woon ci ab teen, ñu di ko génne, ñu di ko génne ba mu xaajale li féete kaw ak li féete suuf tolloo, mu dégg ñi ci kaw. Buñ ko génne, ñi koy génne ci kaw lañ koy fare. Muy dégg ñiy génne naan toqi naa. Ku ne wax ko sa morom. Moom mii moom jërut ñu naa ko téyel. Loolu mooy ngoy. Na muy téye moo tudd ngoy. Day jàpp ci ay yoxoom, kalambitu ak i tànkam, am xelam mépp mépp rek nekk ci buum gi mu jàpp. Loolu moo tudd ngoy. Mu ne ku bëgg a àgg ci Yàlla nag, da ngay ngoy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne Doo ngoy, du bàyyi.
doo bàyyi mukk.
Mooy nii mu ko yoon wi mu jaar moom ba am ci ndigal ne ñëw leen ñu dem. Du ne dem leen ma ñëw, waaye danaan ay ca leen ñu dem. Mooy jiitu ñu topp ci moom. Mooy ñu ne ko nuñ ciy ngooyee mooy mu ne bi an yulazima. Ki bëgg a àgg ci Yàlla day ngoy ci sunna yonent bi. Ni mu koy defee mooy bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil. Day taqoo ak koo xam ne ma nga ca yoon wa.
Ku nekk ca yoon.
Ku ne ca yoon wa lay taqool. Fu mu teggi mu teg fa. Lu seeni jéego soree soree, bu ko wóoree ni yoon wi mooy woowa rek, fu mu teggi daal na fa teg, nam ko mane, ba ba muy def nam ko, na ko jiitu di defee. Koo xam ne nag du koo kay du ku jóg rek mën koo doon. Day doon mutiya boo xam ne bii du dox di dallu, du dox di noppalu, du wax luy tayalloo nit ñi, du dox, du def lu leen di yokkatloo. Mooy koo xam daal du jéng jëm ndeyjoor, du jéng jëm càmmooñ, danaan ñàcc rek ci yoon wa. Waaw, ñàccit ni ñu koy defee mooy xaaxaam gu jàpp ci mbubbum nit. Xaaxaam ay lu mel ni ay béjjën la yore, mooy jamaate. Bu duggee dëgg dëgg ci mbubbum nit, bala nga koo tàggaleeg moom da ngay sonn, ndax lépp ay jàppandoo. Kookee nag nga xam ne du jeng càmmooy jëm ndeyjoor wala càmmooy, waaye danaa ñàcc ci yoon wi. Moom itam daa amaat nattukaay yoo xam ne moom nga koy natte, moom lañ koy nattale, moom lay jiitoo ñu toppe ci moom. Ba ca topp mooy yaquuduhu bil ilmi wal ibada. Bu jiitoo ñu topp ci moom it, nos tum tom bi ñu ko jox mu jàpp ko, daf koy jàpp ak xam-xam bu leer, maanaam daal day jiitu yor xam-xam bu leer. Xam-xamu kese doyut, waaye xam-xam kuy jëfe xam-xamam. Xam-xam moom nit mën naa dem ba xam ko ni ko ki ko doon jàngal xame, waaye ki koy jàngal saa su nekk dafa war a am lu mu ko rawee, lu mu koy tanee. La mu mujj rek moo ma tax a jóg nii, mooy liñ mën a teg loxo rek ne sëriñ bi doon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy kama yurabbihi bi tarkil aada. Yetti bayit yi mooy: man taraka al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Tarkul aada nag mooy li taxoon bët, mooy fam xooloon ba tax mu jaar yoon wam jaaroon. Lu mu dégg ñu ne ko gaa yu baax yi fi jiitu woon daanañ ko def, lam doon ndaw ci ay at, su xoolee gis kenn ku ca jaar rek, duutu ko defub royukaay, day teggi kooku wutiwaat keneen. Moo tax bi mu demee ba am ndigalul woo nit ñi, jiite leen, ndax moo leen raw, ndax moo leen gën a sàmm, ndax moo leen ëpp yitte, moo leen gën a farlu ci li mu leen di woo, ñu war ko caa topp. Lam ca dugal te ñu baree bari Yàlla daal wanu leen ko woon, mooy fexe ba ku ñëw fi moom, soo amee xam-xam ni moom it am lu manqué ci yow. Manqué baat bu jamono xam la, mooy lu yées rek ci saw doxin, loo war a doxee wala noo war na mel te meloo ko. Tarkul aada bokk na ci. Am na ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci moom tàmmoon nañ biddanti, mooy nelaw ba doyal, yeewu dem julli suba, yàqu ko nag. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Ab lima ngi nii boo xam ne xalima giy bind duutu leen bindal, limal na ci koy nelaw. Lu Yàlla booleeg moom la. Foofu rek firnde la ci wuute gi suñu borom wuute ak jaamam ñi. Man Yàlla moom laa taaxudu sinatun wala nawm. Kon kuñ ne la du nelaw mukk, bay boo nga taxaw nekk ko, ndax jamono yooyu du nit. Daa bëgg a génn nit, te bu génnee nit du too ko roy. Nekkatut royukaay. Benn duutoo doon koo xam ne lu la neex rek nelaw. Dana fexe ba tàggaleeg yow it yett yi ñu tàmmoon ci aaday réew mi: ndékki, añ, reer. Maanaam daal dana fexe ba sa bakkan bii nga moom ko ci du saa boo bëggee lekk rek daal di lekk, ak lu la neex lekk, lu la neexul nga ne duma ko lekk. Waaye dalay sàkkal waxtu woo xam ne su jotee mu seet lam am, mu néew mu bari ci ak lekk, mu jox la ko, ba nga xam ne da ngay mujj moom sa bakkan ci wàllu xiif moom duutu la bàyyi fenn. Nelaw it duutoo ko nekk fenn, mën ngaa nekk ci li ngay nekk ba nelaw jot rek nga nelaw. Waaye li as gor di waxit, li ñu ne as gor a koy wax, feeg waxagut moom moom boppam, waaye su xasee ba wax moomatul boppam. Al xurru xurrun maa lam yatakallam. Du la woo mukk di la digal nga ne lu tax, du la tere mukk nga ne ko lu tax. Waaw, foofu daal ci bu ma bëggee yem fa bàyyi la nga dugal fi loo fi bëgg a dugal, mooy am na waajtaay wu ko mate sëkk ba fa gaa yi tegoon seen tànk. Waxuma mu ne gaa yi teg leen fii seen tànk, fii la ko yonent bi tegoon rek, waaye dafa jëkk a teg tànkam bañ gis ko, ñeme ab xiif, du nekk fenn nelaw, mën a muñ lum ñàkk lu nekk, te lu mu am lu nekk boo ko laajee mu jox la ko. Roy na ko ci yonent bi ba doon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadul Busayri mi ngi nettali ci Burdatul Madih bii nga xam ñi ngi koy jàng sax ci fan yi fu bare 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 ci suñu mbokk yi, naan daana julli guddi ba àgg ci jamono yoo xam ne sax dadaa fekk du am lum jëfandikoo. Jamono da koy dab ba du am lum jëfandikoo, waaye daf daa wut ay doj di ko takk ci ay leggam ak i baljadam ba mën a dëgër rek, mel ni ku lekk dara te lekkul dara. Waaw, kon daal ci waaw tënk daal, doon yonent bi mën naa doon ci xam-xam bu bare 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 bari, waaye nag moom bi mu ci indi, kuñ koo leeralal ca kala ko war a leeralal leeralal la ko, da nga xam ne buñ ne la doonu na yonent bi, da nga ca mën a am foo teg sa loxo.